Yow moom danañ tëj ku ne ba mu des yow. Ñaanuma Yàlla sax ñu tëj la. Yow moom nañ la bàyyi rek, parce que trop tànge mënta weesu bañ a wuti liggéey.
Cheikh Tidiane Youm nekk dew tàngoo de, tàngoo de. Procureur Ndoye moo tàng. Laa ilaha illa kookoo neexi français moom yi mu boolee bari, macha Allah. Il est éloquent, il est posé, il est calme, il maîtrise son sujet. En plus, il a un regard perçant. Xoolal, wax rek ba jële bët fii yóbbu ko fee, te xoolal regard bi, regard bi moo kii, maanaam un regard pointu la am yii, un regard judiciaire. Ci des nag duma ko wax, yi ci des duma ko wax. Ah, procureur moom nii nga ma def nii, gëj na ma koo def de. Jaxase nga ma de ci alxuraan, jaxase nga ma. Nooy maali maram nooy. Ah waay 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 waay, macha Allah, yal na la Yàlla fa cat, Yàlla bu la cat topp.
Ma musuñu gis ci Sénégal RTS di demander di def ay réclamation. RTS ma Bassirou Diomaye Faye, le président de tous les Sénégalais, di def discours à la nation, di rencontrer toute la presse sénégalaise, toute la presse sénégalaise reprendre le signal que la RTS a mis à notre disposition. Cette même RTS avec à sa tête Pape Alé Niang, sous la dictée de Ousmane Sonko, premier ministre, qui a décidé de m'effacer de la surface de la terre et de la surface médiatique. Ñoom ñoo bëgg tëj sama chaîne tout de suite. Donc dans quelques minutes, Public SN TV va disparaître définitivement parce que Ousmane Sonko moo instrumentalisé Pape Alé Niang, ñu defal ma réclamation YouTube.
Après ngeen toog jàpp seen jàmm. Yooyu la nekkee woon ak ñoom. Ñu dema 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 dem ba benn moment boo xam ne xam nañ ne instant bi Ablaye Wade jeexal na, parce que mu ngi commencé di xëcc doom bi di teg. Ñu gis leen ñoom société civile yëpp ñu génn commencé abattre nag. Waaw, non non, la constitution, waaw, droit de l'homme, waaw, nangam te bari wax mbéj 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 mbéj. Buñ paree foofu génn foofu, xam nañu defoon. Ablaye Wade jóge fi, Macky Sall ñëw fi. Premier jour ñu yëngal xar xataraay yee, Macky Sall xëcc leen taf leen ci wetam. Premier mandat Macky Sall, société civile pat lañ def. Jaar naa la baax, tukulóor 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 waale. Société civile bi dem tafu ci Macky Sall, Macky Sall allégé leen, jox leen xaalis, ñu ne patt fi ñu toog, waxatuñ. Premier mandat wu Macky Sall bi yëpp, société civile bi liñ génn mën nga leen cee compter. Deuxième mandat wu Macky Sall moom dañoo sax génnul, dañoo sax génnul. David, jaar naa la bu baax, David 23. Deuxième mandat wu Macky Sall, société civile gisoo leen ñu génn xataraay wuñ, defuñu dara, ñu ngi toog seen nduq bi ñu toog, parce que instant bi ñu toll noonu, gars yi damaa yaakaar ne ñu doon compa ci ruq bi, waxatuñ. Ñu toog di toog di toog, Ousmane Sonko di subir injustice, sénégalais di subir injustice. Am ñenn ñoo xam te instant ñu ngi leen di jàpp leen tëj ci kaso yi. Am na ñoo xam te instant ñu ngi leen di teg di leen torturer. Am na ñoo xam ñu ngi dem seen biir kër yi di leen fekk. Ana droit de l'homme boobu? Xanaa boobu moom droit de l'homme da leen a réeroon. Droit de l'homme bi ngeen di wax, xanaa instant bi toll noonu waa société civile, xanaa loolu daf leen a réeroon jamono jooju noonu? Mais waxu leen. Ñu jàpp Ousmane Sonko barricade, waxu leen. Ñu jàpp patriote yi di leen fekk seen biir kër yi, di leen génnee, di leen yóbbu, waxu leen. Ngeen ne patt fi ngeen toog. Affaire yi di dem di dem di dem di dem, ñuy rey ay nit. Benn nit génnu leen, deux personnes génnu leen, trois personnes génnu leen, quatre personnes génnu leen, ba 83 morts di am. Yéen waa société civile dégguñ leen ngeen pipe ci moo defu leen ci benn conférence de presse génn arrêté Macky Sall, tu dois arrêter, rey bi doy na. Te ñi ñuy rey ñëpp ay xale lañ. Gisuñu leen benn yoon waa société civile ngeen génn xataraayu. Gisuñu benn yoon ngeen génn xataraayu nekk carrément ñii kat rey bi ñuy rey dafa jaaduwul. Bien vrai que ne même bu la neexee mën ngaa ànd ak Macky Sall, loo bon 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 am nga droit bëgg ku la neex, bëggal Macky Sall, sa problème la. Mais Macky Sall bu commencé def ay tueries nga xam ne lii c'est pas du tout correct, mais nga génn am fi du taxaw ne carrément ne tueries yi warta am. Nga war a génn taxaw ne carrément ne tueries yi non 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 non, faut que ça cesse. Macky Sall, waxal ak say force de l'ordre, say nervi téye ko, parce que population bi ngeen di dal nii, ñoom ñoo leen di voter te fa ngeen nekk ñoo leen fa teg ko. Ñii nii dañoo am droit tey manifester.
Donc yéen ñii dama seetaan, vous êtes 2400 personnes.
Bu ngeen toogee tout de suite gisu leen Public SN TV, xam leen ni Ousmane Sonko moo mettre sa menace à exécution.
Non, vraiment, yéen patriote, lu tax ngeen nekk ay joli cœur? Fatimata Tampi mii ñu naan day xaru, bu ngeen demee ci live Californie ak ay rox ak lu kenn xamul, ngeen ne fa di rafet la lu xol. Yéen xanaa xamu leen kenn du tooñ wàlle wala kenn du tooñ ku la mën wala ku la gën. Yaay da Fatimata Tampi, président Ousmane Sonko mi nga doon làngal démb di ko tooñ tey da la gën demin. Waruma toog fii sax di la tëkkale ak moom, mais dama la bëgg a waxal ne la àdduna dara da ko fee jarut di yàq sa moroomu gor, di yàq gor ndax alalu àdduna. Benn 100 000 francs bu ñu lay may, benn logement bu ñu lay fayal, nga sañ a génn Sénégal. Yow amul loo yokkut président Ousmane Sonko, amul loo yokkut patriote, amul wax ju tuuma ju ñaaw yow ju yëkkatiwul teg ko ci deru président Ousmane Sonko. Man de Fatimata Fouta Tampi, xuma dangay xaru, xuma la man Xadi de yërëmuma la. De ku ma fekk mu nan laa yërëm, dinaa ne ko génnal ci li nga nekk, parce que yow imbécile nga, mbaam nga, tekki woo dara. Yow boo deewoon sax moo ñu gënal ñun sénégalais yi. Ba pour yéen ñii ñëw naan ma xanaa du jigéen, ah kay jigéen la, mais fa jigéen ña baaxee moom baaxeewu fa. Fi jigéen ñi doon xeex ngir seen réew moom taxawutoon noonu. Fi jigéen rusa taxaw da génne lu ñaaw ci làmmiñam bu dul rey ko jigéen la. Am na yenn yoo xam ne warul jigéen. Temps yooyu Tampi moom yoonam néew ci woon. Fii la daan génn. Tuuma boo yëkkatiwul teg ko président Ousmane Sonko rek da nga koo fàtte, wala da nga fàtte woon ne Yàlla am na, wala da nga fàtte woon ne nguur ga nga nekkoon dafay jeex. Ci jaay géej gi nga toll yow, slip sax da nga wër di ko jaay da doo tekki. Yow doo tekki tey, doo tekki suba. Yow ca torox ngay wéy da xaroogoo sax dangay waaj. Yow Fuuta dangay xaru, bu ñu la yóbbu hôpital perfusion na fa jeex, na fa garab jeex, da Yàlla na fa courant coupé, voilà.
Dem naa këram, xeexal nañ ko, ànd nañ ak moom xeex, yokk nañ ko fit, fekk nañ ko sax muy laaxatu naan di non Sénégal yi xam nga man du ma nekk martiru kenn, ma ne ko génneel nga xeex. Waaw, moom tamit Ousmane Sonko, Ousmane Sonko fii moom laa la wax, Ousmane Sonko du ñu yeb fii lañ nekk di def Sénégalais yi rek.
Ñu doon làqatu.
Mais keroog ba mu ñëwee ne ko Ousmane Sonko bu ma toogoon man keroog, Ousmane Sonko bët yaa ngi saxaar.
Ndeysaan.
Te xoolal dafa moo gën a pare fi ne bakkan bi nekkatu fi. Ousmane Sonko il est mort. C'est que man moo xool Ousmane Sonko, man Karim, man lu ma tiital yombul. Man dama xool Ousmane Sonko tiit, xaw ma kan lañ war a jàkkaarloo, mais am na problème. Ousmane Sonko bi ma gis nii, ma ki ma gis këram man mu toog ci salle, Macky Sall am na problème. Ma ne ko yow instant yi li ngay xeex nii foo ko, ma ne ko pétrole bi nii, pétrole Sénégal bi ñuy wax nii rek di ci expliquer ay luubal rek te ngeen koy wax, bu dee dëgg la da nga war a wàcc manifester. Boo man fa ñu arrêté la, génnal nga xeex, sinon Macky Sall dina takkal dara dëgg la. Wallahi azim, vidéo yaa ngi fi.
Mu ne la lan?
Moom du nekk martiru kenn, te wax na ko sax si média bi ñëpp dégg ko. Kooku nga xam ni xoola moom dañ ko doon forcer muy bañ. Bi mu demee ba affaire bi yegg ci kaw Adji Sarr, mu gis ni bakkanam léegi moo nekk en danger, ci lay soog a xataraayu. Macky Sall am na problème. Te bu ñu gis nga kilifa diine yi laay waxal, gis nga bu ñu jugul Ousmane Sonko muy jug.
En fait man, ah, je lance un défi képp koo xam ne mas ngaa gis Abdou Karim Gueye mu yor xeer, événement de mars 2021 2023 li mu fiy xew yëpp, nga gis Abdou Karim Gueye mu yor xeer wala ngeen bokk frein ci terrain rek, wax ma, parce que man musul am. Am na ci nag ay créateur de contenu yu bari yoo xamante ne daje naa ñoom ci terrain ñuy xeex. Abdou Karim Gueye sama xeex bi yëpp li muy def APR sax mën nañ ñëw point de presse fii, gars yi jël yóbbu, andiwaat, jël yóbbu, tëj daal def na ko, tëj, tëdd kaso. Te ñun ñëpp xam nañ ne tax mu koy def mooy nanguwul liggéey, daw responsabilité. À part ça, mosuma gis Abdou Karim Gueye di xeex. Li may wax nii nag dafa am ay témoins. Ki nga xamante ne moom mooy Bayna Gueye, jour su ma juumulee moom mooy yëpp Abdou Karim Gueye ci moto bi ñuy waaj a dem procès Mame Mbaye Niang, ñu daje côté nu mu tuddati ko ñu Bayna Gueye. Ñun ñi nga xamante ne dañ doon xeexal Sénégal, mu nekk lu dëggu ci ñoom, góoru Yàlla yi dëgg laa la wax de. Biñ demee dañ doon joxe ay masque à gaz ak ay lunettes. Abdou Karim Gueye bokkul ci ñuy jël parce que parewul woon pour xeex. Kon bu toogee naan Ousmane Sonko ragal la, dañ ko ni kaay xeex fii nii, mu ne non, moom du xeex. Abdou Karim Gueye, wallahi walazim, Bayna Gueye du ma bàyyi mooy fen, mën na maa seede. Jour boobu laalu ñun ñi ñoo laaloon, et pourtant ñun ëpp ñu ko doole, ëpp ñu ko leen de, waaye dañ ko ëppoon détermination, ëpp ko fit. Abdou Karim Gueye tàppat la, man mosuma ko gis kii ci terrain muy xeex. Daje nañ fi ci bi pro ne na ko Barthélémy Dias kii bi pro di gunge Barthélémy Dias, ñu daje fi ci terrain. Mais gis nga bi grenade lacrymogène yi commencé tax la ñu gëj a gis Abdou Karim Gueye. Quelques-uns ñoo fa nekkoon di résister, mosuma koo gis mu yor xeer. Kon nag bu toogee ci télé yi tey di wir wir yi wax ju bari, xam nga média yi moom wax dëgg fa Yàlla ñu ngi noonu rek.
Bari nañ ay vues la ñuy wër, te Yàlla dafa dogal ni ku sell ki mooy lépp. Kooku booy wax ci moom, moom entreprise la. Du tey sax la tàmbale, depuis jamonoy Macky Sall. Macky Sall nag moo créé entreprise boobu noonu. Képp koo xamante ni yaa ngi wax ci Seydina Ousmane mu sell mi lu bon, daañu la fay xaalis. Presse bi itam danañ la utiliser pour am ci yow xaalis, parce que waa ji, c'est-à-dire nga bëgg ko da ngay fayeeku, nga bañ ko da ngay fayeeku. Loolu la Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Waaye nag, comme ni mu leen ko waxee rek, il est politiquement indestructible, kenn mënu koo yàq ci politique. Ndax bu doon loolu kese la, ndax tey def na ci lu doya doya lu ne, def na ko ci. Dafa jëloon dooleem yëpp, jël alalam yëpp, def ci lépp, dem ba di engagé sax ay nit uniquement pour ñu ko saaga. Il est toujours là aujourd'hui. Aujourd'hui, c'est lui le PM, le président de la République. Moom moo santaane à ce que ñu votel ko. Ñun nag, gars yi da ngeen daan dem benn moment ñu ne la xale yi bàyyi nañ ko, gëmatuñ ko, Sénégalais war nañ ko ginnaaw. Ñu gis ni loolu amut, léegi ñu tuddee ñu mouton. Moo tax ñu dëggal suñu bopp ci mouton boobu noonu. Bu doon bu dee nekk mouton Seydina Ousmane Sall, ñun bëgg nañ. Xam naa ni ëllëg, parce que ay jamono sax tuddee woon ngeen ñu ay xaj, mais ñun gan gi lañ gëm, parce que moo wane li tax ñu gëm ko. Abdou Karim Gueye nag, man bu doon maa damay dem noppali sama bopp. Gis nga, bonal ko Yàlla baaxal, yaa ci mujj bon rek di wax du waxeet. Yaakaar naa ne ab góor sax moomu ko. Abdou Karim Gueye léegi fu Sénégalais di génn sax du fa génn, mënatu fa génn. Ci télé yi daal lay passé temps ak yu demee noonu. Di koy wane manifestation bi nga xam ne moom lañ defoon pour soutenir li nga xam ne moom mooy Palestine, gisul leen fa Abdou Karim Gueye, te pourtant combat yi moo ko daan jiitu. Kon nga xam ne léegi ci ay fen nga nekk. Génnal ci la nga nekk, réew uti xëy, uti liggéey, nga bàyyi say moroomi góor di la utiliser. Yow, say moroomi góor ñoo lay utiliser pour ngay wër ci média yi di yàq deru doomu aadama. Nga xam ne ñàkk jom fii la tàmbali, lépp ngir bañ uti liggéey. Looy wax joomaay nga dem émission bi doxatul. Mais xam nga toog ci presse bi, loolu mën mi sax mën naa tey bu ma commencé woon saaga Sonko tey, tey tey presse bi commencé di ma woo, mais amul sens. Yow moom danañ tëj ko ne ba mu des yow. Ñaanuma Yàlla sax ñu tëj la. Yow moom nañ la bàyyi rek, parce que trop tànge mënta weesu bañ a wuti liggéey.
Paa bi daf ne société civile la bokk. Kii mooy père Aliou Tine, ay Moundiaye Cissé ak ay Mathiat Cissé ak ñoom ñëpp ci société civile la ñu bokk. Société civile nag dafa yàgg nekk benn entité boo xam ne dañoo yàgg a dóor Sénégalais yi ci non, à chaque fois dañuy taxaw côté population bi, c'est que c'est-à-dire ñi ña ña ña. Mais boo demee au fond, da ngay xam ne carrément ñi dara importé wu leen, dara intéressé wu leen, lu leen seen lu dul seen yëfi bopp. Te ñun Sénégalais, ñun ñoo war a yeewu, ñun ñoo war a yeewu, xam ne carrément ne gis nga Sénégal pour mu baax du pas yii nii ñoo ñu war a divertir. Parce que dañoo dénk gouvernement bi benn ay jeunes yoo xam te instant nii pare nañ pour jël Sénégal yóbbu ko ci beneen level. Léegi level boobu noonu nga xam ne Sénégal ci la war a dem. Mais attends, ñun ñi nga xam ne ñuy la jeunesse, bu ñu déterminé wut, bu ñu taxawut tey instant nii pare pour opposer wu ñii nga xam ne ñoo fi wootee seen bopp tey instant parti société civile, wala mu nekk ñoo xam te instant nii barki dem depuis 1960 sax wala après 1960 ba tey paa yi ñu ngi fi, mais mënuñ la teggal dara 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 lu concret loo xam ne tey instant bi ñu toll nii danañ la won ne la ni merci beaucoup Elisa, boo ñëwee da ngay takk sa masque, c'est bien, peut-être corona la ñu nekk. Waaye gis la dañu nekk ay nit ñoo xam ne à chaque fois noonu lay demee, dañuy ñëw taf yëngal, napp nit ñi, napp gouvernement yi. Après bu ñu leen woowee ci ruq, ñu jox leen ay enveloppe, paay delluwaat seen ruq toog. Ñoom daal affaire de Sénégal daal business lañ ko jàppee. Dañoo jàppee ne Sénégal daal instant bi toll nii, xam nga ku ci bëgg am dara rek, il faut nga am fit. Fit bi ngay am mooy lan? Rëy làmmiñ, rëy làmmiñ, ut sa benn organisation, ne organisation bi nii laa ko tuddee, c'est que c'est-à-dire jege gouvernement bi. Des fois nga dem ci autorité yi, buñ gisee loo xam te sant ni mën nga cee soutenir de l'argent. Man damaa jàpp ne yéen ñii fi nekk nii di wooy seen bopp société civile, xaaj bi yëpp, barki Alxuraan kër, tubaab bi ñoo leen fi teg. Xaaj bi yëpp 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 tubaab bi la ñuy liggéey. Ndax mënuma concevoir man ay nit ñoo xam ne man musuma leen a gis denrée de première nécessité cher, wala Sénégalais tey instant mi toll nii ne ah, instant mi toll nii paj gi métti na métti boo xam ne ah, nañu xool naka la ñuy allégé pour ñun la population sénégalaise ñu gën cee gis suñu bopp ci hôpitaux yi. Ñoom duñ kaas loolu de, duñ kaas ne ñii amuñ ay pot lampe, amuñ courant de, ñii amuñu ndox de. Musuma dégg ñu kaas ko. Waa société civile bii ñuy waxee les sociétés civiles, ñoom daal man paa bi mënoon naa dund ba dee, du ma ko fi nekk di ko taf naan dama koy jéem a xam nga defal live wala dara. Gars yi ñu tapote.
Père, ngir Yàlla wa rasul, doo dem jaamu ji Yàlla nga may ñu jàmm. Ce pays est entre de bonnes mains.
Y a plus la guerre, y a plus Macky Sall qui tue les gens, xam nga, de gauche à droite, y a plus Macky Sall qui emprisonne les gens. Kon may ñu jàmm. Gis nañ nag nga ne da ngay demander la libération immédiate de Abdou Nguer, je sais pas, xaw ma lan. Gis nga seen ñàkk fayda gi ngeen nekkee woon, ngeen di dem ñu leen di jox xaalis, su xaalis bi ñu joxe moo fi amatul. Demal nga jaamu ji Yàlla. Actuellement ay xale yi ndaw a yor réew mi te ñu ngi koy teg ci axe. Kon bul ñu sonal ak say sortie bëgg ji. Gis nga, société civile moo amatul ndey benn sens fii ci Sénégal. Donc il faut ngeen xam loolu noonu quoi. C'est révolu seen tappale yi ngeen daan def, ñëw njuuj njaaj, dribbler le peuple, faire semblant comme si yéen a ngi à côté du peuple, tappale fii nii, ngeen dem guddi gi gis ak Macky Sall, mu yëkkati benn enveloppe askan bi jox leen. Yéen ñii, vous avez contribué, c'est-à-dire aux souffrances des Sénégalaises, des Sénégalais. Souffrance bi Sénégalais yi di dund, yéen da ngeen ci contribuer, da ngeen ci am wàllu gu bëree bari bari bari. Parce que yéen ñii ak yenn paa yi yéen a fi nekkoon di toroxal Sénégalais yi, ñu sàccale li Sénégal leen jox. Moo tax bi Macky Sall di rey Sénégalais yi. Léegi nag jéem nga tàggale Seydina Ousmane Moussel mi ak son excellence El Bachir, mënul jàll. Léegi nga ne xaaral, comme Sénégalais yi Macky Sall la ñu gën a bañ ci àdduna, xaar ma fexe ba ñu gisanteeg ñii naan dañuy toog ñoom. Ñun lan la ñuy doyee ndey Macky Sall pour toog ak moom? Pour lan? Lan lañ koy doyee? Ban intérêt la ñu amal? Père Alioune Tine, may ñu jàmm ngir Yàlla war a suuli taa yëg nga ñu saa yi. Yow lan la? Kan moo soxla sa avis? Est-ce que dañ laa woon ne la kay joxe sa xalaat ci réew mi? Sonko ak Diomaye la ñu war a doxal, ñu ngi koy doxal. Ñun soxlawuñu sax ndey dialogue. Peut-être ñoom ñoo koy def nii naan pour rafetal rek, mais fii il n'y a absolument rien à dialoguer. Amul, soxlawuñu ko. Tout va bien. Sàcc ni ñu génne suñu xaalis, mais à chaque fois dañu seetlu ni ci moment yi nga xam dafa am solo, bu ñu sàccee ndey alali réew mi, il faut que ngeen di génn di wax. Bu ñu divertir waaye nag bu ñu sonal ñun. Actuellement ñu ngi lijjanti suñu moonin, ci lañ toll quoi. Kon nag bul ñëw fii di ñu fatt ak say affaire rek yu kenn xamul. Fichier waaye à la fin.